Plateforme yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, waaye tamit di kontaan ci jàkkaarloo bi. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Fadia, fekk ci Cheikhouna borom Carrefour Business. Moom nag tey muy jël soxna, ñu bàyyi lépp lu ñu am ak ay mbokkam ak xaritam, ñu teewal si ko. Cheikhouna, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Voilà, merci beaucoup.
D'accord. Alors Cheikhouna, tey ngay jël soxna, sa mbokk, sa xarit, sa àndandoo, ñëpp ñëw teewal si la. Ana lan nga yëg tey?
Waaw, kontaan rek laa def, parce que nga woote yomb na, mais nit ñi dagg seen ay yitte te ci Tabaski la ñu jugee, ñëpp war a reprendre at activités yi. Yaakaar naa bu ñu bàyyee lépp ñu ñëw fekk si la, ça veut dire que mooy am na foo leen, am na fuñ la teg. Voilà, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, gërëm ñi nga xamante ni ñëpp ñëw nañu.
D'accord. Alors nga am soxna ci ay fan yoo xamante ni yu néew la, parce que ñu bëri nee nañu mariage bi fast track la, da nga koo yàkkamti gaawtoo ko. Ana lan ngay wax ci loolu ak naka nga xamante ak soxna si?
Fast track mooy lu jot yomb. Voilà, dañu xamante récemment, yàggul dara, mu nekk nit ndaw su jigéen bu am kilifa. Voilà, te lu baax boo koy def da nga ciy gaaw. Loolu rek la, mais wax dëgg Yàlla, bis ni tey fekkut ñu yëg ne ñun dañuy takk jabar.
Ah bon?
Waaye.
Lu tax loolu?
Waaw, maanaam yëguñu ko woon rek. Xam nga koy maye at taalibu lil matlub, kii sàkku amut lu muy dogal ci ki ñuy sàkku. Voilà, yow da ngay dem waxtaan ak jigéen, ay kilifaam ñooy maye, ñooy jàpp seen bis. Dañ lay woo rek ne la bis sàngam lañ lay may, nga préparé wu dem.
Voilà. Alors kon temps bi ngeen nekk, maanaam génn bi, xamante bi yàggul noonu daal.
Ñoo xamante nañ depuis décembre.
Décembre bi ñu génn, loolu yàggul noonu, ay 6 mois yooyu. Nga daal di def farata.
Waaw.
Yan qualité nga gis ci moom ba tax nga yàkkamti ko noonu?
Bon, en tout cas baax na, yaru na, dal na quoi, te jàmbaarkat, jàmbaar la, te liggéeykat la. Voilà, li ci des nag mooy dañuy ñaan Yàlla rek daal cat bañ ci dugg. Voilà, ñu àggale ak suñu sago, loolu rek moo ci am solo.
Mais coow li mu am ak yaakaar yu bari yi nga tasan, parce que gis nañu TikTok bi en ce moment ni mu yëngatoo, xale yu jigéen yi nga xam ne dañ doon dugal say vidéo di supprimer, ne vraiment da nga leen woor, polémique bi mu am ak coow.
Ah, man bañ ma nobee yëguma ko woon li te des na ñeent, ñetti place. Nañ ñëw, waaw, des na ñetti place.
Ma yaakaar mooy aaw, mooy ñaareel.
Du ah, wala ñaareel la, ñetteel la, ñeenteel la, waaye terewul daal.
Parce que tey sa xel dem tey ci ni yow des nga ñett.
Déet, sama xel demut ci dara de, yéen a posé question rek ma tontu leen.
Mais tamit gis nañu ki nga xamante ni moo di sa diggante ak Adji Sarr, ginnaaw bi nga xamante ni polémique bi bari woon na fi, ñun da nga doon génn génn bu sincère ba sax li nga xamante ni moom moo di problème mu famille moo ci am ba takk bi amut. Est-ce que du loolu moom tax nga gaaw yàkkamti lii, maanaam faj mer daal la ko Sénégal yi mën a tudde, ñenn Sénégal yi, bu la wax ci loolu?
Loolu moom du ma ci wax, comme que daal takku boo sourire la.
Waaw.
Monsieur Sourire ñëw toog lii, laaj leen ma ci boo sourire, man monsieur Sourire ma tontu.
Mais boo ko dawee ñu bari dañu naan lu am la.
Voilà.
Waaw, nit ñi moom liñ jàpp sama yoon newu ci. Ah, man lim li nit ñi, déglu leen ma yéen journalistes yi, maanaam li nit ñi jàpp loolu du man. Voilà, man li may intéressé rek mooy man ci li ma nekk lan la. Man musuma def wala may calcul pour nit yi nag. Loolu moom yaakaar naa yéen ñi ma xam ñëpp xam ngeen ci dara. Lépp lu may def damay xool sama diggante ak sama bopp ak sama diggante ak Yàlla mu arrangé ma, parce que nit ñi tamit kenn mënut a dab seen bànneex, ah. Voilà.
Mais pour setal sa der, est-ce que réellement da ngeen doon génne yow?
Setalu ma sama der de, bu fekkee sama der daal looloo ko mën a taqal nag, continuer di taq.
Ah bon?
Waaw.
Da nga bëgg dut bi daal moom nekk fi daal ñu naan dëgg daal du dëgg.
Way leen di sikki sàkka rek yéen, comme sikki sàkka moo leen ci intéressé, laaj leen ma ci madame Sourire.
Mais yéen ñaar loo leen sekk, sa xarit la wala? Parce que gis nañu anniversaire am, photo yi génn.
Bu ngeen fexee ba ma wax ci loolu da ngeen xam ne ay ndaanaan te ngeen ma laaj ci madame Sourire mi, man monsieur Sourire ma tontu.
Madame Sourire, monsieur Sourire dinañ si ñëw, mais dañu gis nga xamante ne moom moo di son yi bu télécom, malgré li nga xamante ne moo di seen ay différence ak seen ay coow yu bëri ak seen ay wax ak sànnante xeer, tey bàyyi na lépp ñëw fi nga xamante ne moom moo di sa mariage teewal la. Lan ngay wax?
Soin bu sama frère di ko yéen a jàpp ne polémique dafa am ci suñu diggante, amuñu benn xaar ma Yàlla. Yàgg naa ko wax, dañuy waxtaan ci lu kenn yëgul. Bu amee bis damay dem teewal ko, bu ma amee bis damay dem teewal ko. Li am solo rek mooy que ñun daal séq nañu jàmm, kenn ku ki nekk mi ngi liggéey. Style de travail yi nag xaw na différent, mais loolu aussi c'est important, loolu moo ci jafe, maanaam wuuteeg bëgg-bëgg yi mooy tax marchandise yi di jar. Voilà, ay frère lañu. Li mu def yi tamit wax dëgg Yàlla nekkul lu yomb. En tout cas ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci li mu def, ndax rëy na lool ci ñun.
Wax nga ni problème amul seen diggante, mais ñu bari dañu ne yéen ñaar yéen a doon créer coow pour am buzz, pour sénégalais di wax ci yéen, pour ngeen mën a def seen marketing, mën a jaay li ngeen bëgg a jaay, mais mosoo leen xuloo, mais loo leen doon créer la pour nax sénégalais yi. Lan ngay tontu ci loolu?
Bon, ndax mas nañoo xuloo, mosuñoo xuloo, loolu du sujet bi. Nit daal la ku ñëw, ma am bis mu bàyyi yitteem yëpp ñëw fekk si ñu Ñu war koo sant bu baax, gërëm ko. La weesu nag, que ça soit positif ou négatif, weesu na. Voilà, dañ koy jël teg ko suñu ginnaaw. Incha Allahu rabbi, li des ci suñu dund, fas yéene wu ma kenn di ma dégg may wax kenn lu ma ko war ta wax, muy son bu muy keneen. Parce que nit nag wax waaw, parce que nit day am fooy toll, maanaam ngay wut tur, day am loo xam ne jaadu na, yell na, mais am na fooy toll nag da ngay concentré wu liggéey, tabax sa avenir. Parce que li des ci suñu Sénégal gii, képp ku góorgóorluwul, nekk ci liggéey, nekk ci luñ xam, parce que tappale doxatul, caaxaan doxul, ah bër wi doxul, yooyu yëpp doxatul, parce que dafa xeewi.
Dëgg la.
Waaw, xuloo dafa xeewi, dàggasante dafa xeewi, xasante dafa xeewi, xeebaate dafa xeewi. Li am solo de, kenn ku nekk nawloo sa naw la, ngeen ànd liggéey, li ci des amul solo.
Kon yéen, su ma leen déggee, foo foowee xelu Sénégalais yi ci ngeen di tabax seen avenir, ni nga ko bëgg a waxee.
Ñun dañuy liggéey de.
Ah non, da ngeen di foowee xelu.
Yow mii wër di let li nga bëgg cee tabax sa avenir.
Non, man damay joxe information de.
Ah, ñun nag dañuy liggéey.
Déedéet.
Dañuy liggéey.
Da ngeen di foowee xelu Sénégalais yi, bëgg cee tabax.
Yow da ngaa ñëw ngir xuloog man wala da nga may posé ay question?
Dama lay posé question kay, ndax li nga wax fii nii, da nga yéen jote woo leen dara.
Xaadim Jaw Fara Jaw, kontaan naa loolu waay.
Xam nga da ngeen di jote woo leen dara, te tout le temps yéen a ngi am ay tiraillement, xëccoo beeg yu mel noonu.
Kañ nga ko gëj a gis?
Non, mais biñ koy gis bëri Waaw, yaay jaay lu baax, moom tamit taxaw na classe la ni la moom tamit moom mooy jaay lu baax, ngeen nekk fi di xëccoo.
Taxaw nga fi ne yaay jaay lu baax.
Waaw, science bi na levé.
D'accord, balaa science bi di lever, dañ la xam sa diggante ak Antoine Diome. Tey ngay takk soxna, gisuñu ko fii. Ana Antoine, sa diggante?
Sa diggante ak moom nga ñu waraat ci moom.
Sama diggante Antoine, sama xarit la, bëggoon na ñëw de, lu ko empêché ba ñëwut na xaw ma ko.
Wax nga ko.
Moom waaw. Voilà, oui, xam nga ñëpp mënuñu ñëw. Parce que day am ñoo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy am lu leen tënk. Xew woo xam ne préparation bi yëpp matul une semaine. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ko war a wax ñëpp sax mënoo leen ko wax. Voilà, li am solo mooy ku ñëw ak ku ñëwut. Xew bi jomaaja kenn xaju fa. Nit ñi ñëw nañu, jàll na ci jàmm, alhamdulilah quoi.
Wala li nekk opposant moo tax gisoo leen jamono ji taxawloo?
Ay man, fan laa jëm ak journaliste yi? Ay ñun ay pakoote gaa dindi sa micro yi. Mais loolu du ma ci wax. Wax naa ci li ma ci wax ñi.
Mais yow opposant nga léegi.
Kon mooy opposant? Man damaa mas a nekk politicien.
Gis nañ la nga yàgg a tafu ak Antoine ne sa xarit.
Yow ku dëgër fit nga. Xam nga xaritoog nit.
Image tamit du fen.
Léegi da ngeen maa mas a gis may militer ci benn parti?
Ah, ñu de moom waa pouvoir bi fi jóge lañ la xam leen moom, bu ñu waxee dëgg rek.
Waaw.
Parce que gis nañu nga am fi problème, ñoom ñëpp ñu daal di takku ñëw.
Waaw.
Voilà.
Xam man réew mi dama cee bokk rek. Waaw, tey bu ma wootee réew mi yëpp ñëw nañ. Man doomu réew mi laa, du ma judd jéere, du ma madantaan, fii laa dëkk.
Waaw. D'accord, est-ce que mën nañ la xaar ci gouvernement bu bees bi?
Gouvernement bu bees bi, ñoom dañuy ñëw ngir liggéey. Xam nga liggéeyal Sénégal, yow mii ci sa micro bii jàppal na yaa ngi ciy liggéeyal Sénégal, man ci sama commerce bee jàppal na maa ngi ciy liggéeyal Sénégal. Kenn ku ci nekk fa nga nekk jàppal na yow yaay état. Voilà, man loolu laa gëm quoi. Man li ma
Xaar sa photo ak Ousmane Sonko.
Way yow, man bu ma demee ba sama liggéey laaj ma war a ma mu soxla ma, ma war a dem gisanteeg moom. Wax dëgg Yàlla, def ma ci réew mi lu may empêché ma war a taxaw ak ku mën a doon naa waaw.
Sa deret dina la may loolu ginnaaw bi nga xamante ne yaa ak Antoine ni ngeen def.
Yow bala sa deret mayee nga yor say journal, nga yor say caméra, sa deret sama deret man.
Bokkul de.
Gis nga, gis nga.
Waa, transhumance day def.
Transhumance.
Waa man nag kaay wax la benn affaire, man du ma wor.
D'accord.
Man ca Sénégal gu njëkk ga Amari Ngoone Sabel ba léegi. Tubaab be yàq rek, mais bu yàqut woon dammeel laay doon mbaa teeñ ca Kajoor. Sama maama daan jàpp jaam ñi jaay, ku mën a tooñ la nag waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax nag.
Nga zappé leen, mais peut-être am na xool yoo xam ne tey du nekk Adji Sarr, sa relation moom si woon na ci réew mi bañ déclaré woon ni yéen ñaar da ngeen war a sëy. Ñu jékki-jékki gis un beau jour nga dugal statut, bañ ne ba sax sa sëy bi da laa bett.
Ba bañ na ko ba.
Ba mariage bi yow da laa bett Sénégalais ñu bëri Adji Sarr lañ xaaroon seen diggante yéen ñaar.
Jaaj naar.
Du jaañ naar.
Maa ngi ci kër gi ci kaw, ñëwal.
Ah Jaañ, téléphone ngay wax. Yàpp nga ñu nag.
Yëpp ma leen.
Joxoo ñu cër.
Joxoo ñu benn yoon cër.
Demal.
Léegi.
Question bee ko arrangé wu. Demal, ñëwal ci.
Léegi bàyyi ma tontu Paco, ñu àgg ñu coupé ba ci kanam.
Tontu Paco ba pare.
Maanaam Paco yow. Ah dit, da ngaa posé question de.
Wax ci.
Maanaam dama ne leen bu leen ma laaj ci beneen jigéen bu dul boo sourire monsieur sourire tontu.
Déggal loolu.
Bu ngeen amee beneen jigéen bu ngeen di laaj, dem le weddiw ma tuuma de. Man nit ñi Yàlla doy na ma seede. Nit ñi loo leen mën a leeral mënul tax mu leer.
Du noonu. Xam nga lu am solo ci li ma nekk, li ma nekk mooy gis naa ko, bëgg naa ko, takk naa ko, ñëw ngeen fekk mariage bi. Nit ku baax la, man nit ku baax laa. Jumaa ja fees na, kër gi fees na, journaliste yi ñëw ngeen. Lu tax ngeen bëgg maa def yóbbu daal ci beneen kii?
Parce que yow doona toog.
Soxlawu ma mu leer nag, bu mu leer de. Way leen di am kumpa rek yéen.
Dut nga bëgg
Comme yéen bëggu leen lu leer, bëggu leen, ah, way leen di am kumpa.
Merci beaucoup Cheikhouna, ñu ngi lay Voilà.
Jeex na, la séance est levée. Merci beaucoup.
Di la ñaanal sëy.
Xali leen ko yoon bi, xali leen ko yoon bi, ma ne ngeen xali ko yoon bi. Waaw kay, teere ko, teere ko sa borom kër rek, may na la ko si pare ko sumi. Mee mu ñëw, mee mu ñëw, mee ko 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 mu ñëw.
Ñu demee nii booy, ñu demee nii. Defar leen ko lal mu toog nag, ngeen bàyyi ko nii, defar leen mu toog. Ana kii
May la ñoom ñaar ñu toog, waa ji def liggéeyam. May la ñoom ñaar ñu toog, gars yi dem, waa ji def liggéeyam. Waaw, waaw, waaw.
Voilà. Na ko tiim rek. Sama kaa dinaa ko.
Ana Seexuna, ana Seexuna, nañ ma may tuuti ma ñëw ci sama géer.
Waaw, loolu am na.
Salaamaaleykum, ana Seexuna, nañ ma may ma ñëw ci sama géer. Ana Seexuna, nañ ma may ma ñëw ci sama géer. Ndax dama koo bëgg a jege, li ma koy wax mu koy dégg. May leen ma tuuti. Salaamaaleykum. Papa, ma ñëw tuuti jàkkaarloo Seexuna. Gay njooro ba si bàcc sama waay. Nga xam ni surtout kër maam duñ waxee ren bala ñoo waxati di ñëwee. Nga xam ni la jor bi nekk loo bokk ak tubaab bi yàgg la ko wax.
Lijjantil ma pause.
Boo mën naa lijjanti boppam moom. Dama ne la Seexuna, tey yaa woote, tey dañ lay waxal comme ku di dool ak sa géwél yi ngi taxaw sa wet. Sa juróom-ñaari maam yëpp ay bete bete la nga nàmp ci gileem ba fees dell. Wàcc ma daan naa la war, waaye ku daan da ngay féete kaw. Juddu bëre ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom jom day darajee baay jëkk jëkk la yow doo ko dégg ne dangaa déggal say waajur moo tax loom jomb la. Seexuna, nangu naa ku la mag ci réew mi, waaye nanguwuma ku la gën. Nee naa la ci esprit, ci compétence, ci fulla, ci fayda, ci sëtu kër baay la fekk baax. Sëtu kër baay baa doodul musaan ñu teg leen la ko ni ko ñëw leen ba danaan ko teggil sa loxo. Dama ne la addiya ngoyaan loo ci lekk mu rees. Seexuna, dama ne la addiya ngoyaan loo ci lekk mu rees. Réew mi ñu nekk nanga naa ko la mag, waaye nanguwuma ku la gën. Nee naa la dumu dumu xale yu mu yu mu xale, waaye masali leen jaaxal. Seetaa si bàyyi ci la xale yi jàngi raam wàcc ma daan naa ruur, waaye ku daan da ngay féete kaw. Seexuna, dama ni la nga nàmp ci gileem ba fees del. Sànq dama ni sa soxna si ci kaw, dama ni ko ginaar du bàyyi kuy bojj topp kuy taxani. Yaa ma gën a lekk géwal yëpp. Dama ni la géwal bu ne bëgg naa mel ni man ndax yow. Dama ni la forte délégation bi ma ànd ak ñoom, ma ànd ak Jóge Touba ñëw. Xam nga ni dama ñëwee nga dégg daal. Seexuna, dama ñëwee nga dégg daal. Ana meer bi? Eggaleel ba ñu yëg ci kaw. Eggaleel.
Waaw, damay wax ci sama doom.
Am nañ ko Bokkee nañ ko may.
Dama la ne meew jombul ko ñaaña ma xataal ajana ko awa jóobay sa yaay sa papa nga ca àjjana sa fa tabar fa kàlla macha Allah pasar pasare woo seen bopp, jaayu leen seen bopp, yem yiw, jàng alxuraan, xam sa sëy bi yal na ko Yàlla boole ci sëy ya ca aras. Ñaaña, sa sëy bi yal na barkeel. Lii de kenn du ne pourquoi c'est le travail de maman, sa yaay la liggéeyal fa tabar fa kàlla macha Allah. Yal na la Yàlla la fa cat, yal na la cat seew. Moo tax ma ni jëkkër jëkkër na sant Gueye ba ma rendi ko. Jëkkër daa lay boot nga ni nongu sa daara du lang. Seexu naa daa lay boot nga ni nongu sa daara du lang. Sa jëkkër na sant jëkkër.
Sa xarit ana géwél sooy dugalal sooy bi te jox ko sooy bi, jox ko, jox ko.
Waaw.
Jërëjëf. Tey yaakaar naa ne xol yëpp set na ci diggante Cheikhouna ak Souhaïbou Télécom. Ñoom ñaar ñëpp di ay taalibe Serigne Touba, bokk yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Tey nag maa ngi lay seetlu ni la nañu dégloo tuuti rek, ku bëgg Serigne Touba nag.
Ba pare père sànq Seexuna, avant ngay ñëw, sooy bi dafa yëg ci kaw, képp ku fi géwal mu teral. Sànq dafa yëg ci kaw daane ana géwéli Seexuna, ñu ne ko ñu ngi nii jóge Touba, mu ne ñëw leen toog ma teral leen. Moom mii moo di ko def.
Xam nga loolu lépp, xam nga lu ko waral? Xaddu xuloo naag taw te ci seen yóbbu coow loo dégg ca seen ba gars yi amul baat la, waaye gars yi am baat teen baa leen fa yóbbu ngir wut ndox. Xuloo la jaan nag bu matt ndoom xam da ngeen du benn. Yéen ñaar da ngeen a bokk ko leen yaakaar, bokk ko leen bëgg, muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tey maa ngi koy wax ci kanam Seexuna bi ñu demee bi ma tàbbee place Souhaïbou Télécom rek, xam naa ni cofeel bi mu la ëmbal moom moo ko ëmbal. La fa ñëw ci ay client, tubaarkàlla macha Allah, ci ay nit mooy Seexuna tëjal ñu tëj. Ma ne ko mbaa jàmm la? Mun na fi ñu jëm, ku ma jëm tëj. Ma ne ko foo jëm? Mun na maa ngi jëm ci borom xol bu rafet, maa ngi jëm ci ab taalibe Sëriñ Tuubaa, maa ngi jëm ci ko am jom, maa ngi jëm ci ko nangoo liggéey, maa ngi jëm ci ko am fulla, maa ngi jëm ci ko am fayda. Mu ne ko kan? Ma ne ko Seexuna. Ma ne ko war naa may ne laaj ma lu tax. Mun ma lu tax? Ma ne ko kur la tuddee di nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Seexuna ñu fayal la Xaadim borom nit ñi bàyyi si biir Sëñ Mbàkke maaram Xaadim borom nit ñi mënal sëlma ci seen bët. Sëñ Tuubaa sa waay dina fayee 1928 la dem Gabon, diggante Conakry ak Mayumba. Tubaab bi ni ko soo jëlee ci gaal gi tooñ ñu, boo jëlee tooñ Yàlla sa borom mooy dërëm bi xër sa gisi gi jëbe takk suuf. Nee na de baatin diwlaay ñu ne ko lu mu ne ko def 30 tonnes lay sëf diigul man Ahmadou ma 30 kilo bàyyi si biir Sëñ Mbàkke maaram Xaadim borom nit ñi mën a sëlma ci seen bët. Mu jeewoote ëppi dongo suñu soolal gën juma borom ñetti mag gi, màggal gu mag gi, jumaa ji mag gi, sëriñ bu mag bi, Xaadim ñëpp, Xaadim borom nit ñi. Saaxal xaaloo maamam bi mu turbee dañ ko ba jël doomu sama dooma ñëwee mu dem ndaam jël fa ko jox yàlla ko jokkumba sëy, yàlla ko jokkumba sëy ak gaydel ak daaro ak faalo ak maam Ndiaye ak Anta Seck ñoo bokk ndey ak baay. Sidi Falilou Falaaw ba sa jax réew ba càmm ñal ma ma kumta. Xaadim borom nit ñi, Xaadim képp mujjee woote ëppi dongo sirif soorool gën juma borom ñetti mag gi, màggal gu mag gi, jumaa ji mag gi, sëriñ bu mag bi, Xaadim képp maami Sëñ Muntaxa Mbakke bëgg Faat mu maam mu ca géej ba càmmiñal Xadi ma ca mbéy mbay. Xaadim borom nit ñi, soxna Bintu Jaxate ko jur, soxna Bintu Jaxate, sëñ Alsaan Jaxate, tas Axma soxna Jaxate, soxna Fatou Jaxate, maam maaram Xaadim borom nit ñi, Xaadim képp kii xettali jaam ñi, kii jur sëñ Fall, jur Cheikh Abdoul Khadir, jur sëñ Basiru, jur Cheikh Abdoul Ahad, jur sëñ Baara. Xaadim képp, Xaadim borom nit ñi. Waaye nag ki ñëw tey ak ki mu fekk si laay wax. Ki ñëw tey xam nga kon ko fayee Sëriñ Souhaïbou Mariama Jaxate, Sëriñ Souhaïbou Abdoulaye Jaxate, Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Saliou Mbacke mu soxna Faat Jaxate, Saliou borom nit ñi. Kii nag Cheikh Omar moo jël doom fay ko Sëriñ Saliou Mbacke, borom njàpp ndaw, borom ngor, borom njur, borom dooka, borom xabaan, borom jëlatu maxwa, Saliou soxna Faat Jaxate. Barki démb dafa def loo xam ne dinaa ko nettali Cheikh Omar mi ngi xolam set ci. Dafa tabax kër gu yegg ci 100 million ñëw peex kaay ma ñëw mu xoos kayit bi si ne ko Ma ne ko lii loo ci jublu? Mu ni sama yaay laa ko jox. Su ma ñëwul woon mucc ma ci àdduna wala mucc ma ci sama biir yaay, lii moom tey duma ko jël këru 100 million jox yaayam, ànd ak man bala grosse jënd këru 30 million jox baayam. Kon war naa mën a ne sooy bu Télécom wane na ni tey yaag Seexuna benn ngeen, wane na ni tey xol Seexuna li ci nekk moo nekk sa xol. Dina nag mën nga lu rey ak jombale ko dëkk mu lakk ko te géwél wax ñu bari bari ci loo ma jox ci Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw kay, kii laa bëgg mu def liggéeyam benn yoon.
Waaw, jàppale mbokkam fa tabaar fa kàlla. Yal na la yeew, yal na rees ak jàmm ak salaam, yal na nekk sa njiglaay fa tabaar fa kàlla, macha Allah.
Africain, africain, ça va bien? Lépp jàmm. Yaa takk sama jabar. Maa soxla la guro gi. Maay témoin. Yaa ngi dégg? Mais guro gi dafa ngi nii. Ak xob yeeg lépp. Da ngay ñëw jee wala doo tàmbali. Dégg nga wax sooy bi, dégg nga?
Président nee moo ko ñëwal. Président nee moo ko ñëwal.
Guro gaa ngi nii.
Président nee moo ko ñëwal.
Ah, kon tàmbalil, tàmbalil.
Ci suba ak léegi nii.
May leen ñu pare liggéey bi.
Ñaaña taal.
Cheikh toogal mu foto la.
Borom baay bu baax ba ca àjjana. Ajaratu Awa Joobay sa yaay. Billaay wallaay, moo nampal doomam ak doomu moroomam. Léegi fi nekkoon di waaj a sa yaay leen faj. Taal dafa taal, yal na sa sëy bi barkeel. Yal na ko Yàlla boole ca sëy ya ca aras.
Ngir Yàlla, pardon, 3 minutes ñu génn tuuti, may ñu nelaw. Waaw, mais xaaral tuuti, jàmm, xaaral tuuti rek. May leen ñu ngir Yàlla tuuti. Yéen ñoo maa yéen ñoo fa. Xam ñoo fa si kër. Waaw, may leen ñu tuuti, maa leen ko wax. Maa leen ko wax, maa leen ñoo fa.
Jëwriñ.
Génne leen rek. Jàppale leen, génne leen. May leen mu liggéey waay. Jëriñ, jëriñ, ñoo laay déglu de. Maa leen ko promettre. Dem ngeen, may leen ñu ngelaw.
Man ini ñu teel.
Ñaari référence lañ ci biir réew mi, ndax ku ne xam ne réew mi bu ñaar ñu bokkee li ñuy yëngu, foo mënti jaar ñu def leen kanam. Ku weddi xool ci Youssou Ndour ak Viviane ba Viviane, waaye ñii ñoo bokk li ñuy yëngu ba pare am ci ay ngor. Dama kontaan parce que ñaar ñi ku ci nekk dama ci sa kanam, ku ci nekk dama ci yow. Kon bu ñu ñaawoo woon, ñun ay naafeq la ñuy doon. Sénégal dafa baaxoo ñaar ñu yom benn métier, ñu wutal leen kanam. Ku weddi xool ci Youssou Ndour ak Thione Seck, ku weddi xool ci Wally Seck ak Sidi Diop, ku weddi xool ci Viviane ak Titi. Mais ñaar ñi dañoo bokk li ñu yëngu ba pare moo leen ci seen biir, looloo wante seen biir. Sooy bu xam na ni wërsëgu Seexuna kenn mënu ko lekk. Seexuna xam na ni wërsëgu sooy bu kenn mënu ko lekk. Ay nit yu baax la. Xalifa Malick, yàlla na leen Yàlla.
Lii mooy àddina. Dama ne ko ci suba ba léegi.
Lii ku mu dawul yaramam sa yaram du daw.
ci suba ba léegi Mi ngi àndal, mi ngi terale. Ci suba ba léegi mi ngi dimbale.
Yàlla woyofal yan bi. Sa jëkkër ji yal na nekk sa
Sëriñ Tuba yàlla.